Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Am na koo xam ne démb bi ko Serigne Cheikh Mbacke Fall tuddee muy Serigne Djily Mbaye, ni ko ana sow nag laataa ñu ko bunt bii sëñ Djily Mbaye aw nagam français la. Moo tax sëñ Fall nii ba mu xëyee ci suba la bëgg a ñëw, waaye woo na Cheikh Moustapha ni ko nañ xool li fi ne nañ ko yëlëb. Moo tax bi ñu ko yëlëbee mu toll foofu fii mu dolli waat tey jii 12 million. Sëñ Saliou ko xool super yii bu njëkk Baye Moustapha dañ ko doon yenu, waaye super bi kenn attanu ko, dañ koy jàppoo. Super bii war naa soññ koo xam ni sa yaakaar ci Cheikh Fall la nekk. Super bi kenn yënatu ko, dañ ko li ba fees dell, boole ko 100 bool ak 10 bool ak benn. Kon sëñ Fallou nee na sëñ Saliou liggéey baa ngoo ni ko sëñ Amdi waxee rek, bis bi Yàlla sàkk daal lu mu am dina ko indi fii ba bayeen féete incha Allah.
Jërëjëf, kon ñu déglu sëñ bi. Sëñ bi ne nan tàllal mu ñaanal lu way bëgg ci lu baax nag na ko ci fos. Ne buñ toppee waxtaan lu neex wi ci waxtaanu murit deenu tardé liggéey bi, dafa am ñu ci war a jot def ci li leen war ci waxtu ya. Buñ ko toppee rek dina tardé. Nan ñaan sëriñ bi nag, sëñ am di da daan wax ni bu ñuy ñaan nañ ko ci jiitale ñaari kilifaam yii ci kanamam, sëñ Modou Mountakha Mbacké ak sëñ Amdi Fall sëñ Modou Fall Mbenda. Mu ne ginnaaw nag kéema wuy ji na maamam, bu ñu koy ñaanal nag nañ ci jiital sëñ Mountakha te ñaanal sëñ Amdi Fall sëñ Modou Fall Mbenda ak kilifaam yëpp fekk ay magam ci waajuram, saa borom defal leen ci ngërëmul seen maam bi ñuy sàkku. Nee nañ ko jiital sëñ Mountakha. Ne bu noppee nag ñaanal ko moom ci boppam, sunu borom yàggal ko fi te wéral ko te kattanal ko. Bisimilah. Amin, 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 amin. Nan raayoo.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.